Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xasbunallahu wa nixmal wakil, nixmal mawla wa nixmal nasir. Taalube bu jóg rek di seede ci sëriñ daaraam. Sama sëriñ daara boo xam ne nii ba may nekk ci daaraam yàgg na, booba yàgg na, ñu bokk nekk sama kër maam, ma yaroo fa, mu nekk sama sëriñ daara. Lépp lu ma xam ci moom la ko Yàlla jaarale. Bari na ci Ndakaaru gi ñu foog ne man aafisul alquran la, ndaxte lépp lu ma masa jàngal daf ma koy jàngale ca na ko arab ya di jànge, te bu la ko jàngalee ba noppi dala koy tekkil. Ba tax na xëy na sama àlluwa lu mu gàtt gàtt rek nit ñi moom fooge nañ ma ne sama àll yu dafa gudd, ndax pédagogie jàngale bi ko Yàlla mayoon, ak don bi ko Yàlla mayoon, ak xel mi ko Yàlla mayoon, ak fit wi ko Yàlla mayoon, ak dëggu gi ko Yàlla mayoon, ak kennal Yàlla, kennal sëriñ bi gi ko Yàlla mayoon, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, musuleena booleeg dara. Yàlla subhaanahu wa taala Rabbul xisati wal jabaroot dafa santaane bu fi nit bàyyikoo ay jege ñaaye, ay jege ñaaleem nañ ko seedeel liñ xam ci moom ci lu baax. Lépp loo xam ne nii xam nañ ko ci moom ci ay rëcc rëcc ñu nëbbal ko ko. Kon nag ñun li ñuy seede rek mooy li nga xam ne xam nañ ko ci moom ci ak mbaax, ci ak teel a wattu alquran joo xam ne doo xam sax fan la ko jànge, ndaxte defe naa ne njaareem googu mosu koo génn. Ndax man bi may door a tàmbali ci daaraam booba nijaay sëriñ Mewndu mu Maam Mbàkke Jaxate daana ma bindal. Su ma bindalee ma dem di tari ci moom ba ci yàgg ñu door daara ji yokku, ñu door a nekk ca daara ja ci kër sëñ Saaliwu googu ci njaareem, di wàcc di ñibbi si sama kër maam. Lépp lu ma xam moo ma ko xamal. Ah, suñ masaana jàng ba nga xam ne nii wàcc nañu, man maa fay des, maa koy baleel néegam, maa koy fóotal ay yéreem, maa koy tàngalal kafe. Kon nag defe naa ne lu ma seede ci moom lu wér lay doon, te sax di wax lu wérut yaakaar naa ne ku ma xam-xam ne man loolu du sama jikko. Kon nag li ma xam ci moom rek laay wax, ndax Yàlla moo ñu sant bu fi nit bàyyi ko ngeen wax ci moom lu baax la ngeen ko xamal, te bañ caa yokk bañ caa wàññi. Cheikh Moustapha Salihu li ma xam ci moom mooy nit ku bëgg Sëriñ Tuuba la woon, nit ku dut faat waxtu, nit ku fonkoon sunna, fonk xam-xam. Bari na loo xam ne xam na ko te moo ko jàngal boppam. Am na lu ko ay nit jàngal, ndax loolu yépp ñun lu ñu ci leer la, waaye bari na ci loo xam ne cim xelam la doon génne mu di ko jàng te doo xam sax fu mu ko jànge. Soo ko laajee dara wala nga jàkkaarloog moom suy wax ci sëriñ bi wala muy wax ci Yàlla wala muy wax ci yonent bi, day teen day aj bët yi rek wàcc wax la ci loo xam ne kenn nit mënu koo weddi. Bu Yàlla defee nag ngay gone goo xam ne xëy na eggoo ci moom, waande xëy na it fam roote dëggu ak fam roote xel ak fam roote kenn kennal foofa bari na foo xam ne tase ngeen fa. Moo tax lu bari dama ko jàpp ci moom, di ko roy ci moom, te ku ma dégg ku ne dana xam ne lii may wax lu ma dund ak moom la. Nit ku baax dem na, nit ku sell dem na, nit ku dëggu dem na, nit ku bëgg mbokk dem na. Ni ñu xamee bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, xame ko bëgg gi mu bëgg Seex Ibra, noonu nag laa xame ne noonu la bëgg deretam. Du mbokki Mbàkke Mbàkke rek la bëgg de, képp ku mu bokkal mbaakol bu la gisee day foog ne boppam la toogal. Dana la wan mbëggeel, dina la wan cër ba nga am ci moom, dina la wan cofeel, dina la wan mbokkoo. Te mbokk day loo xam ne moom sax wax na ko ci ojoom, mbokk day loo xam ne kenn defalu ko sa bopp, ndaxte bu fekkoon ne da ngay wutal sa bopp ay mbokk, xëy na bari na fu nit di bokk te du ko gënal. Waande dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla moo koy dogal ci nit, mooy mbokk. Kenn mënta wutal sa bopp ay mbokk. Boo xasee ba juddu am ñaari waajur, fa la Yàlla boole rek fa nga bokk. Moom nag ku xamoon loolu la.
Nit ku dëggu dem na, nit ku wér dem na, nit ku munta gëm lii wax lii dem na, nit ku gëmoon Sëriñ Tuuba dem na, nit ku toppoon sunna dem na. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla taas ñu ci barkeem. Benn kàddu boo xam ne mës na ko xamal nit ci xam-xam, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Bu kenn xeeb genn ñaan, ndaxte foofa dara du fa doy, te loo fa yóbbuwut doo ko fa fekk. Kon nag nañ ko ñaanal fee mu tëdd ci wetu waajuram, Yàlla na sedd guyyu, Yàlla na ko fa yërmande fekk, Yàlla na ko lépp lu ko Yàlla joxoon ci cër ci àddina, Yàlla na ko ko dubleel ca àllaaxira. Ndax Sëriñ Moustapha boo ko xamee te miin ko, danga xam ne nit ku dëddu woon àddina la. Ni ko Yàlla def ak ni ko nit ñi xamee sax bokkut ak ni mu mel. Ndax moom defe naa ne dundu bànneex ci àddina bari na ci lu ko Yàlla tegaloon ci kanamam te jëfewu ko. Kon nag lépp loo xam ne sonnoon na ko ci àddina, ndax bëgg a dëddu, bëgg a sufiyankewu, bëgg a jege waajuram ya ak maamam ja, Yàlla na loolu lépp di noflaayam fee mu tëdd. Yàlla na noflu fee mu tëdd, Yàlla nay noflaayam, Yàlla na noppalu ji ca cay la xiin ja gën a kawe, te na ko ko ñépp ñaanal. Bu kenn ne ma nga fa duma ko ko ñaanal, na ko ko ñépp ñaanal. Ndax ni ma ko waxe woon léegi rek mooy foofa dara du fa doy, te loo fa yóbbuwut, ñi nga fi bàyyi yónneewuñ la ko fa, mën naa am doo ko fa fekk. Kon nag nañ rafet njort te di ko ñaanal, tey ñaan Yàlla lépp luñ ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla nangu. Ab dongaam boo xam ne moo ko jàngal alquranul karim, jàngal ko xam-xam, mooy wax ak yéen.